Sa Thiès Modou Lo, ku dàq bëre, ku dàq xeex?
Ma ne dama jàpp ne man Moussa Sène, Modou Lo ko dàq lépp.
Moo dàq bëre, moo dàq xeex.
Billaay, moo ko dàq lépp. Man tey bon, dem maa ngi déglu ñoom vendredi maa ngi déglu ñoom Bécaye bëgg joxe 50 50 50, mais loolu fu mu am si àdduna? 50 50 50, naka la mën a amee si Modou Lo ak Sa Thiès? Moom ñaar déjà, moom ñaar ñu ko daan ñëpp.
50 50.
Waaw, mais loolu fu mu am?
Ku joxe loolu?
Non, ñoom Bécaye laa dégg ñu koy wax si seen kii bi, si seen.
La moo tax ñu joxe 50 50?
Mais ma ne leen loolu amul fenn. 50 50 amul fenn. Parce que boo xoolee Sa Thiès, ñaari nit ñoo xamante ne Modou Lo da leen daan, kenn ki mu daan ko deux fois, dañ daan Sa Thiès. Ba pare mu nekk roi des arènes, ngeen ko bëgg a wax 50 50, loolu fu moom? Kon roi des arènes bi amatul njëriñ. Ah, Sa Thiès Modou Lo mënul nekk 50 50. Sa Thiès Modou Lo ay 80 lay doon si Modou Lo, booy bi am ay 20. Waaw, te favori taxul kenn, mais favori taxul nit daan quoi. Mais nit bu nekkee favori, da nga naan ko yaay, yow yaay favori quoi, ñu xam ne kii mooy favori bi, mais taxul mu daan. Mais Franc Eumeu Sène, mais lu mu dee dee def, Eumeu Sène moo doon favori bi, ndax li mu def Franc defu ko. Te kan moo daan? Kan moo daan? Franc moo daan. Kon nag
Grand Matar, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Grand Matar sama waa ji.
Kon loolu, mais sànq maa ngi dégg affaire mystique, mais gis nga Papis Touré, Papis, làmb ji mbër bu ci gëmul mystique, barki Sëñ Tuubaa doo daan kenn. Na nga entraîné nag, entraîné ba wow kong nag. Mais mystique ak làmb ñoo ànd. Mystique ak làmb ànd de. Di nga entraîné ba wow kong, nga dugg ba si arène ba, gars yi nagamal la, loo tee du baax. Man mystique, su ma gisee mbër buy fontoo mystique sax, man daf may jaaxal. Gris Bordeaux moo doon wax ne gëmul mystique, moo tax loo si gis day daanu rek, day daanu rek. Boo gëmul mystique da ngay daanu par force. Loolu la. Waaw, ma bàyyi keneen yegg.
Léegi am ci am laay ñëwaat, am Pikine, am mu ngi fa wala néew fa. Léegi kon bàyyi ma ñëw ci Zeus, après ma ñëw ci Omar. Am daf mel ni mu ngi noonu, dafa am appel. Léegi alaaj Zeus.
Mor mooy li ma la wax rek, Mor.
Mor Dama takkoon bultu bi doon déglu.
Am ñëwal. Waaw.
Waaw, am ñëw na am.
Bu gaa yi di wax, damay tax bultu bi pour déglu. Gaa yi seen waxtaan day neex quoi.
Walaay ndeysaan.
Léegi nag après bu may wax nag, damay dindi bultu bi. Ma ne Adduna ku ne sa xalaat ngay wax.
Macha Allah.
Xam nga nit bu taxee na Sa Thiès Modou Lo ko ëpp lépp. Nit mun nga ëpp nit lépp sax bu daan la. Dëgg loolu dëgg.
Dëgg la de.
Tey Siteu ba muy bëreeg Balla Gaye, amul benn sens si Balla Gaye. Mais teewul Siteu moo daan. Lamb la quoi, combat bu ne fekk nañ fi. Tey Balla Gaye doo ko tëkkaleeg Siteu. Balla Gaye ak Siteu, ku dàq bëre? Sénégal yoo xam nañ lu Balla def si lamb, Siteu def ko si lamb. Mais affaire yi du foofu noonu. Modou Lo dafa day te Sa Thiès. Te Sa Thiès mii màgg na, soxla na ba pare. Yéen wax wa am solo. Combat bi Omar muy wax wa am solo, combat bi ñëwagul. Ba pare Omar nee na Sa Thiès état lañu soxla si moom. Sa Thiès dina bëri mbër bu mel ne Modou Lo te nuyu état bu baax. Kon sénégalais wax ak moom. Modou Lo lay bëree, bëriwul ak kenn ne Modou Lo. Modou Lo du foo. Ndax moom nee na foo sax bugg see ñaax. Yow koy bëre boo xam ne du foo.
Dëgg la de.
Modou du foo. Modou man rek la mos a fool, man rek la mos a fool keroog, mais du foo. Kii du kaf.
Modou kaful réewul.
Waa léegi yow nit ku kaful réewul ngay bëre ak moom, sax matukaay ba nga koy jël. Kon Sa Thiès am na combat, xam na ne am na combat, mais dama gis gars yi yombal combat bi quoi. Tey yow Mor kese, gis nga nit aduna boo bëggee dem fa ngay nangulaate. Ñoom Bécaye am nañ droit toog seen plateau na 50 50, ñoom am nañ si droit, seen gis-gis la. Am na droit taxaw ne Sa Thiès a man, wala kii am na droit taxaw ne Modou Lo man. Aduna ku nekk sa gis-gis da nga koy nangul. Ñoom Bécaye am nañ droit taxaw seen plateau na 50 50, seen gis-gis la. Mor kese am na droit taxaw ne nekkul 50 50, Modou mooy favori wala Modou nangam, Modou nangam, wala nekkul noonu.
Dëgg la.
Lamb ku ne ànd ngay analyser, mais Sénégal nag analyser bi lamb dafa xaw a metti quoi. Ndax tey dañ naan Mor Kese siiw na, day nekk si live bi di wax Mor Kese amul droit na 50 50. Pourquoi? Mais Mor xam gisa nit aduna ñaari boo bëggee dem si aduna fa nga koy nangu, da ngay nangulaate ñu lay nangu.
Walaay ndeysaan.
Man nag xam la ma tax sama aduna ma noppalu, damay nangul Mor ndax ëllëg ñu mun ma nangul. Lamb ji su ma neexee man am naa droit taxaw na am 50 50 la, te man fa laay taxawee, position ba laay taxawee, 50 50 la.
Acca, mu ngi noonu.
Waaw, loolu kay.
Am na am position boobu la tenir quoi, 50-50 bi paa yooyu wax.
Waaw, paa yi moom laa ñëw confirmer.
Am loolu la confirmé quoi.
Daw làquwaat ci paa yi taxaw foofu.
Waaw, am daw na làquwaat ci paa yi taxaw joxe 50-50 diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni seen mooy Sa Thiès.
Maa ngi nii de, maa ngi xaar Omar borom nenu baxal yi.
Waa Mor.
Waaw, mais 50-50 la gars yi wax de.
Waaw, mooy li ma la wax rek, comme li am Pikine waxee ne grand Papis dugg si na, Moussa tamit ak Bambi.
Léegi foofu am naa fa benn question ba pare.
Mais Mor Waaw, léegi xam nga tamit waxtaan Mor dégg.
Modou Mbacké naan
Xam nga tey jii nii Bécaye Mbaye su taxawee ak Bécaye Mbaye nu mu xamee làmb.
Wallaay
joxe nit ñëw dindi ko, kooku man kon xamatuma xam-xamu Bécaye. C'est que wax dafa laaj dégg-dégg. Man Mor, chaque jour samay wax lu tax may réeroo gaa yu bari. Dégg-dégg la laaj. Période bii ñu toll nii, période bii bu ñu ne woon làmb ji suba la, période bii mënut a nekk 50-50, mën na nekk 60-40. Mais Bécaye lu tax mu wax loolu mooy Bécaye dafa xam Sa Thiès. Xam na ne Saliou mii du mbër bu ndaw. Ay ndaanaanu làmb ñoo nekk ci ginnaaw Sa Thiès, comme ay ndaanaanu làmb ni nekkee ci ginnaaw Modou Lo. Moo tax mu jël affaire xam ne fii ak 6 mois ba ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar ci jàmm, 50-50 lay doon. Yow Mor, xam nga ne Sa Thiès bis bu ànd ak ay mbokkam dem liggéeyi, Modou dem ànd ak ay mbokkam liggéeyi, le jour ji 50-50 par force day am foofu. Mais nag nit ñi dañoo amul dégg-dégg. Tey jii boo nee 50-50 rek, ñoom
Mais loolu day wane ne kon yéen da ngeen bëgg wax ne kon Sa Thiès, Siteu mi mu bëre Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang, ñoom ñëpp pare wuñ. Sa Thiès leen ëpp doole, moo leen gën a pare, moo leen ëpp bëree, xam nga, moo leen ëpp xeex, maanaam mën na sa lu ñu mënul.
Xam nga waa ji daa am fu mu juumee.
Man de Am am may ma ñëw, am may ma ñëw, am xaaral.
Xam nga waa ji daa Non, jë jële bi, jële bi. Xam nga waa ji fa la juumee. Dana Eumeu Sène moo daan, dana Eumeu Sène moo daan ki nga xam ne tey mooy Sa Thiès. Boy Niang moo daan ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Modou Lo da leen daan. Bul xool foofu. Tey Modou Lo bëri na ak Siteu, Siteu bi da kaa të, te teewul Siteu, Sa Thiès da kaa ñëw mbécc jàpp daan.
Mais bëre bokkul de, bëre ba léegi bokkul.
Non, dama ne waa ji fa la waxee. Fu maanaam fu.
Mais am yaa may dagg nag am.
Waaw, baal
Am xaaral Zos àggali foofu.
Ba pare, non, ñun dañoo am dégg.
Dama ne.
Léegi Zos àggali foofu, après ma ñëwaat si gars yi.
Waa moom laa leen dama bëgg Tëjaat sama micro comme ça.
Mor war na ñëw. Père baal ma
Non, 2 secondes rek, 2 secondes. Ñun dañoo am dégg nga, boo amul dégg doo tëgg. Doo tëgg jéem, doo tëgg sabar, doo nekk musicien. Munul ne ñun am nañ dégg. Làmb ji munul fu mu toll nii, même bu ba si jour ba sax munul nekk 50-50. Modou Lo chaque jour mooy favori ba làmb ji di jeex. Eggal leen.
Waaw, aca Zos, ñëwal.
Waaw, Moussa, li mu wax am na solo, mais Mor, dama bëgg nga bàyyi xel ci li may wax.
Gars yi, ziar naa leen, sëñ Mor.
Sa Thiès ak Ama Baldé duñu benn.
Waaw père, xaaral ma ñëw, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Sa Thiès ak Boy Niang duñu benn. Sa Thiès ak Siteu duñu benn. Sa Thiès, xam nga kan la defal ndool benn bennal tuuti tuuti? Mooy Reug Reug.
Reug Reug.
Ñetti adversaires yi Modou jaar jàll yëpp, ñoog Sa Thiès duñ benn. Sa Thiès keroog ba muy bëre Boy Niang, Sa Thiès a nekkoon favori. Tey jii làmb tey bu nangu woon Sa Thiès Ama Baldé, Sa Thiès Ama Baldé bu ñuy doon bëree, kuy mbayaar ci Sa Thiès ngay teg. Sa Thiès Siteu bu ñu doon bëree, kuy mbayaar ci Siteu ngay teg. Mor, nañuy waxee xam-xam tuuti. Man sës xam lu tax ma xaw a compliqué. Man am na fu làmb di toll, du ma xam ne Parcelle laa dëkk wala Pikine. Live la, dafa am ñu ñuy déglu. Du ma ñëw rek ne Modou Lo nangama na, dama lay wax dëgg gi. Modou Lo ñi mu bëreel ci xale yépp, amul ku ci bokk ak Sa Thiès.
Waaw.
Sa Thiès mu pare rek, barki Serigne Touba Mbacké, Sa Thiès du moromu Boy Niang, Sa Thiès du moromu Ama Baldé, Sa Thiès du moromu Siteu, du moromu Reug Reug.
Zeus da ngay wax lu la neex. Sa Thiès Boy Niang daan ko, nga ne du moroomu Boy Niang.
Ah oui.
Loolu foo ko teg?
Ah oui.
Déglu ma rek.
Du moroomu Ama Baldé, foo ko teg?
Non, déglu ma rek.
Boy Niang moo gën a dangereux Sa Thiès.
Ay da ngay am dégg.
Balla Gaye ngi ni Siteu daan ko.
Boy Niang moo gën a dangereux Sa Thiès.
Balla Gaye ngi ni Siteu daan barki démb, te ku ne xam na ne Balla Gaye, non, man da ngeen may nangul sama wax rek, su ma paree tëj sama micro, man werante wu ma.
Boy Niang mënul daan Sa Thiès nga ne Sa Thiès du moroomu Boy Niang, loolu dafa mun nekk.
Yaa ngi dégg. Waaye Sa Thiès moo mën fukki Boy Niang.
Sa Thiès daanu benn VIP, Boy Niang daa Balla Gaye.
Sa Thiès.
Ama Baldé daan Tapha Tine.
Grand Papis Touré.
Sa Thiès mënul daan VIP.
Dama ne Sa Thiès moo mën fukki Boy Niang laa la wax.
Nga ne ñi
Ah oui.
Sa Thiès a mën fukki Boy Niang.
Munu ko de, dàq dàq ko bëre, dàq ko xeex.
Wax la loolu tey. Xam nga kañ nga xam ne Sa Thiès moo mën Boy Niang?
Waaw.
Ko bëre.
Boy Niang ak Reug Reug bu ñu bëree ba pare.
Boy Niang.
Lu garaaw nag laa lay wax. Boy Niang ak Reug Reug bu ñu bëree ba pare, ngay xam ne Sa Thiès du moroomu Boy Niang. Boy
Ah, yow da nga bëgg wax ne Sa Thiès dafa nar a Reug Reug dafa nar a humilier.
Dama ne la Mor, Boy Niang su bëree Reug Reug ba pare, Boy Niang bu bëree Reug Reug ba pare.
Wala loo bëgg a foofu da nga bëgg wax ne
Di nga xam ne Sa Thiès du moroomu Boy Niang, du ñu benn.
Non, Zos, maa yow duñu ànd foofu, duñu ànd foofu.
Reug Reug daa nar humilier Boy Niang, yow loolu nga bëgg a wax.
Non, duñu ànd foofu, duñu ànd foofu de, duñu ànd foofu de, foofu moom laa duñu fa ànd.
Waaw, loolu la bëgg a wax, dafa bëgg a wax ne Reug Reug.
Non, da nga bëgg a wax Non, non, déglu ma,
Daal li ma la mën a xamal daal mooy combat
humilier.
Yow su ma la déggee da nga bëgg a wax ni yow Reug Reug dañoo humilier Boy Niang. Sa nga xam ne Sa Thiès ndaanaan la. Kaa ma wax la ñaar Non, xaaral, Boy Niang mbër kuli fadrin la.
Waaw, parce que Sa Thiès dafa humilier Reug Reug.
Mais am nag ni nga bëgg a laay fee ni du day metti de, parce que da nga sa parole Mais su ma bëggee def parole kon nañ ma bàyyi ma tëj sama micro quoi.
Yow mii tamit, yow mii tamit ni nga bëgg expliquer mooy gën a métti.
Non, bul tëj, waaw.
Non, loolu la quoi, parce que man li may wax, man waxuma ak waa panel bi, man sama xalaat laay wax, kenn du ma wax loolu may wax.
Mais si débat la nekk, des fois foog mu am gars yi kenn contre la, loolu mënut a ñàkk si li nga wax.
Kenn ku ne da ngay wax sa xalaatu
Parce que sànq li nga wax xam nga sànq, non, sànq li nga wax man dama ko dese bàyyi xel sax, mais ñoom Papis Touré dañu la si delloo si, parce que da nga ne Sa Thiès moo mën fukki Boy Niang.
Kon kay keneen buy waxat tamit am naa droit wax.
Non, loolu.
Te ñun ñëpp ñu gis ne Boy Niang Sa Thiès daan ko. Donc bu fekkee dañuy xool ci statistiques yi war a am ci diggante combat moom Modou Lo, moo yow waroo cee wax loolu parce que Modou Lo dafa daan Boy Niang.
Billaay Wallaay wa taalaay laa lay wax ne la Mor, Sa Thiès moo mun
Comprendre boo ne woon Siteu sax may la waa, parce que Siteu ñoom ñaar ñëpp dañoo boole daan Siteu. Mais Boy Niang 2
Sa Thiès moo mun Boy Niang, moo mun Ama Baldé, moo mun Siteu.
Non. Non.
Ko ku ma tegaloon kaan man Mor xam naa Sa Thiès, Sa Thiès xam naa Boy Niang, xam naa Ama Baldé, xam naa Siteu. Ñoom ñëpp Sa Thiès leen mën. Mor, danger bi ne ci Sa Thiès daa bari. Sa Thiès ku ko ciy daan, xam nga noo koy daanee? Say mbokk dañ lay indi nii, yaa ngi say mbokk indi nga bëreeg ñoom, mu def ay bagages am, nga nax ko daan ko. Mais Mor, Sa Thiès
Say mbokk lay Ngay gis say mbokk di kuy dem say mbokk lay indi.
Waaw. Non, Zeus, ñi nga lim ñëpp, Boy Niang moo leen dàq bëre, dàq leen a xeex.
Aja léegi nañ ko bàyyi.
Déjà Boy Niang
Boy Niang moom, Boy Niang dàq.
Zeus.
Boy Niang.
Waaye nu ma yeggalee sa waay, boo waxee ba ca digg ba ñuy ubbi seen micro yi jaxase la gaan. Ah.
Léegi ci côté xeex, Zeus.
Man dama.
Waaw, mais da ñëwal, ñëwal Zeus nag, débat bu munoo bañ gars yi contre loolu mënut a ñàkk, ñëwal.
Ah, mais gars yi da ngay wax kii di bañ lii, bañ lee, bañ loolu day yàq débat quoi.
Mais wax bi mi ngi bëgg a yàgg de, wax bi mi ngi bëgg a yàgg.
Dama ne la Mor. li ma la waxoon laa lay li ma waxoon.
Waa père, maa ngi jégalu, bàyyil ma doxal débat bi rek. Boo yàkkamtee nga baal ma rek nga kii.
Non, ah.
Non, yàkkamti wu yàkkamti wu
Nga baal ma rek quoi.
Man sànq maa ngi tëj sama micro lu ma 3 minutes bàyyi.
Mais Zeus, da nga xam ne
yàkkamti
tuuti quoi.
may dara.
Mais gars yi dañ kii Zeus, ñëwal, doo ñëw tamit.
Man sa waay lu may wax live bi man waxuma kenn fii ci live
Non, non.
Waaw, non, mais ñëwal nag.
Non, fii du sa kër laa la wax.
Nan laay waxee kii
Zeus, Zeus, fii du sa kër, kenn du la fi may dara. Boo waxee loo xam ne liw dañuy teg, dañuy wax de.
Non, c'est que mais dama bëgg man li may wax pour nit ñi déglu ko, faaw ngeen may ma, su ma paree damay tëj sama micro ngeen
Mais fii du sa gàlla bañ lay may.
Waaw, nee naa la ñëwal, ñëwal.
Mais wax dafa metti quoi. Dama ne la Mor, li ma wax laay dellu si waat rek, tëj sama micro. Dama ne la Sa Thiès moo mun Boy Niang, moo mun Ama Baldé, moo mun Siteu. Modou Lo, ñett ñooñu mu bëreel ak Sa Thiès du benn. Mor, gars yi xam nañ kan mooy Saliou bu baax a baax a baax. Ay business, mais Sa Thiès ku ne xam na ne mook Boy Niang lu erreur bu ko daan, yow xam nga ko, di xeex xooloo ëppal parax paraxi. Mais Mor, Sa Thiès mu indi comme Reug Reug mii ñëw na tekk di la xeex ak yow di la xool.
Mais lamb heure ba heure bu amul nan lay jël di amee.
Léegi ma laaj la benn Ma laaj la benn affaire.
Lamb heure bu amul nan lay jël di amee.
Am xaaral ma laaj la benn Sa Thiès ak Modou Lo.
Dama ne lamb heure bu amul nan lay jël di amee. Non, Mor Kase, oui ma.
Waaw.
Mor Kase.
Am xaaral, damay poser question, maa ngi ñëwaat si yow, bul yàq, bul yàq foofu may laajte.
Non, foog nga wax ko dëgg. Lamb heure bu amul nan la jël di amee.
Dafa am lu mu wax, bul yàq foofu, am am.
Lamb heure bu amul nan la jël
Gars yi kay bu may wax bàyyi day mel da leen di déranger.
Dafa am lu may laajte foofu, bul yàq, dafa am fu mu dugg. Sa Thiès da nga ni buy xeex du xool, day tëli tëli. Kon Boy Niang 2 bi doon xeex ak moom di liir Sa Thiès.
Waaw.
Di ko xool ba mu def ay erreur mu daan ko. Boy Niang moom moo ñëw liir Modou Lo.
Non, di ko dóor te
Père, baal ma tuuti rek. Gars bi ñu defee ni live bi day jaxasoo quoi, du ma ko du.
Day metti quoi, maanaam day wax sax ci kiy wax.
Comprendre
Da ngay wax ba sa xol bi di metti bàyyi nañ dégloonte rek, ñëppay wax.
Mu ngi kii, man li may laajte sax dem mu ngi dem quoi.
Nit am na droit wax boobu. Gis nga nag nii la lay def nag Mor, comme ni mu la def nii.
Sa Thiès bi yow Boy Niang mi ngay wax, Boy Niang mi ngay wax.
noonu la lay def, da ngay def La nga fàtte sax la nga doon wax gain.
Boy Niang mi ngay wax, Boy Niang moomu moo liir Sa Thiès si ëppalu Sa Thiès mu duma ko ci. Tey Boy Niang moom moo jàkkaarloog Modou Lo, liir Modou Lo, itigé ko, Modou Lo duma ko ci. Te Sa Thiès boobu moo war a dem bëri jeeg Modou Lo.
Dëgg la, mais Mor, xoolal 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 ni Boy Niang bëreeg Modou Lo. Yow dalee leen tey boo indi woon Boy Niang ni mu bëree nii, bu demee kër ga da ngay fàq yet duma ko muy bëgg a dee. Ni mu bëree dara baaxu ci.
Lu tax nga koy duma? Xanaa benn erreur la def rek.
Parce que mu bëre Modou na kenn du gis nga Modou, damaa xam Modou, xam li nga xam ne moom boo bëree moom da nga koy xaw a déranger tuuti depuis ca mbappat ya, te loolu dama koo gis si Sa Thiès. Maanaam Sa Thiès xale la boo xam ne dafa diis.
Te dafa ñeme cokkaas di xeex ci géew te day sàmm biiram. Moo tax ma xam ne saa yu arbitre sifflé ñu taxaw, Sa Thiès saa yu cokkaas Modou di xeex ak moom, saa yu jàppantee damay ragal Sa Thiès daan ko.
Macha Allah. Aca mu ngi noonu, maa ngi ñëwaat Léegi père, maa ngi lay
Loolu man sës maa la ko wax, Mor. Te li ma lay wax nag ragaluma ci dara.
Bëggee naa la bu baax a baax.
Waaw, maa ngi delloo ziar, maa ngi delloo ziar bu baax a baax, di rafetlu waxtaan wi, macha Allah, am na solo lool. Yal na Yàlla xeeb dolli. Yaa ngi yokk làmb bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Bu yëkkatee kàddu gi mu baax de.
Ma ne yaa ngi yokk làmb bu baax a baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi lay dégg, jërëjëf.
Ma ne Yàlla na Yàlla xeeb dolli, di nuyu ñu ma fekk ñëpp am bu Pikine ak gaa yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah.
Waa li ma ci wax mooy làmb ji damay dégg ñu naan 50-50 la, mais bu dee sama xalaat lu mu gàtt gàtt war na nekk 60 ak 50 wala 70 ak 50, parce que boo xoolee dëgg la, Sa Thiès mën na bëri trop, macha Allah, daan na ay ndaanaan, daan na ay champion, te ñu mu daan ñëpp yàggul ak ñoom. Nekk doomi mbër, nekk rakku mbër, mais na bàyyi xel ne ñaar ñu ko daan mujjee daan muy Eumeu Sène ak Boy Niang, yi ko mujjee daan yëpp Modou Lo def leen a daan. Bu dee Eumeu Sène, Modou Lo da koo daan ñaari yoon.
Gars yi laaj ñu Tapote waale nag mu ngi diis quoi.
Bu dee fa bu dee Eumeu Sène, Modou Lo da koo daan ñaari yoon.
Ñu tapote waale ah.
Bu dee Boy Niang, Modou Lo da koo daan. Mën naa wax ne sax Ama Baldé ci la bokk, parce que Ama Baldé dafa daan Malick Niang, Malick Niang ñëw daan Sa Thiès, te Ama Baldé Modou Lo da koo daan. Kon mën naa wax ne Sa Thiès mboolem ñu ko daan ñëpp Modou Lo def leen a daan. Donte Ama Baldé ak Sa Thiès bëriwuñ, mais Ama Baldé moo daan Malick Niang, te Malick Niang moo daan Sa Thiès, te Malick Niang te sa Ama Baldé Modou Lo ko daan. Kon foofu bu ñu xool day nekk 70 ak li nga xam ne mooy 50, ndax bu ñu fàtte ne Modou Lo mooy roi des arènes, te combat yu mu bëri Sa Thiès bëreegu ko. Yaa ngi dégg? Tey bu ñëwee ci wàllu ci seen wàllu ci seen ci wàllu bëre ci biir géew bi, te yaakaar naa Modou Lo xelam ci lim gënoon a nekk mooy ci Siteu, moom la xelam gënoon a nekk, mais entre dopage bi ak daan yi ñu ko tegoon moo tax mu teggi Siteu, teggi Tapha Tine, ñëw bëreeg Sa Thiès. Tey bu fekkoon ne Balla Gaye dafa daan Siteu, Sa Thiès fii mën na fee bañ a am place. Mais li Balla Gaye daanu, parce que waa Alburax li ñu gënoon a bëgg mooy diggante Balla Gaye ak Modou Lo, loolu moo nekkoon seen plan, mais Yàlla dogal na échec nañ ci Siteu, Modou Lo Balla Gaye du mën a nekk. Kon boobaa Sa Thiès Modou Lo rek mooy mën a taxaw. Mais bëre bi nga xam ne moom la Sa Thiès di bëre arrangé wul Modou Lo, parce que bu ñu xoolee ci carrière Modou Lo, ñuy daan Modou Lo ñëpp dañ ko attaqué bañ ko may fu mu xalaate. Te Sa Thiès néewul doole te am na fit, te mëninam moom nee na kenn du ko yàqal, parce que boo xoolee contre Eumeu Sène dañ ko yàqal mëninam, dañ ko conseillé mu ñëw indi bëre loo xam ne kenn xamu ko, kenn mësu koo bëree bëre bu yàgg, mu ñëw jële ji defet. Yàlla dogal contre Zarko mu ñëwee neneen, mais terewul mu ànd ci ak xelam.
Gars yi tapote waale.
Mais Modou Lo su doon may moom ni may bëree ak Sa Thiès mooy damay def déplacé wu, damay indi xeex bu wóor nag laay indi ba pare def déplacement, parce que bu fekkee dafa indi xeex bu wóor ba pare taxaw fi mu taxaw, bu ko fa Sa Thiès fekkee mën na koo ramasser, te Sa Thiès dafa am doole. Te man bu jàppee ngembam am Sa Thiès am na mille chance pour daan Modou Lo. Mais su doon may Modou Lo damay xañ Sa Thiès jàpp te indi xeex bu wóor te dafay déplacement, loolu bu ko defee mën na cee génn. Waaw, su doon may Sa Thiès nag damay def ma mën a daan Modou Lo mooy la ma daan indi dama ci yokk cere dolli ñeex. Il faut ma sàcc Modou Lo doole, wan ko ne ko xale laa, li ma yàgg a reefe ci làmb mooy roi des arènes, te damaa xaw a tardé ci làmb, parce que Sa Thiès boo xoolee ñaar defet yi mujjee am yëpp da ko xaw a tardel. Sa Thiès bi mu daanoo contre Boy Niang toog na 3 ans bëriwul. Donte Covid bi jaar na fi, bëriwul 2019 ba bëriwul 2020, 2021 ci fin bi la bëre ak Moussa Ndoye. 2022, 2023, 2022 sax bëriwul, 2023 dafa ñëw bëre ak Omar Kane Reug Reug daan ko. 2024 mu bëre ak Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko ci. Bi ko Eumeu Sène daanee, boo xoolee dégg na ci lu ne, problème am na fii, mu am problème combat, parce que ñëpp dañ noonu bu daanee Eumeu Sène moom Modou Lo day taxaw. Yàlla dogal mu daanu contre Eumeu Sène, moom Modou Lo jotul taxaw, problème am fi diggante ba magam, affaire yooyu. Te yooyu yëpp damay wax ne défaite bi moo ko jur. Défaite bi mu amoon moo jur yooyu yëpp, mais Yàlla dogal na génn na ci Zarko, te Yàlla dogal na combat am ak Modou Lo taxaw na. Mais su doon may moom bu arbitre sifflé rek damay attaque Modou Lo, bañ a sóoraale gauche beeg droite beeg uppercut yeeg yëpp, ñëw xeex ak moom, jaxase ko, jàpp ko ba rek moom daan ko, def ni magam daan def. Loolu bu ko defee da ciy génn, mais bu amee dara lu muy ragal ci Modou Lo rek du ko daan. Waaw, loolu
Bu amee dara lu mu ci ragal.
Bu amee dara lu muy xalaat ci Modou Lo ni kii mooy roi des arènes nag, kii dafa am, est-ce que bu ma ko fekk see, est-ce que xam Modou Lo moom dina entraîner bu baax a baax a baax ci rapidité Sa Thiès, maanaam Sa Thiès rapidité bi mu am Gaawaay bi mu gaaw nga xam ne bu arbitre sifflé dana attaqué Modou Lo. Loolu Modou Lo dina ci entraîné bu baax a baax a baax, parce que loolu Modou Lo entraîné woon na ci contre Ama Baldé. Xam nga dañ naan Modou Lo mbër mu koy attaqué jaaxalu ko. Parce que bari na ak Ama Baldé, waaye nañ bàyyi xel ne Ama Baldé ak.